Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu si baat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu fas yéene indi leen seen rubrique bu am solo, mooy Xam sa diine. Di leen fas yéene woon naka la ñuy sangoo set nag, seen rubrique Xam sa diine. Bu ko defee rek, balaa ñoo jëm ci démonstration bi rek, dañuy gërëm baax a baax ki nga xam ne tey moo ñu solal, macha Allah. Kon bu ko defee rek, ñu jàll ci démonstration bi, incha Allah. Waaw, comme niñ ko waxee sànq rek, ñu fas yéene joxe farata bi, naka la ñuy sangoo set. Gis ngeen ni ma jàkkaarloo ak siwo bi léegi. Bu ngeen ginnaaw bi ngeen duggee ci wanag bi, ngeen jàkkaarloo ak siwo bi, daanaka doo leen jublu nag penku, doo leen jublu penku, da ngeen di won penku ginnaaw, da ngeen di won penku ginnaaw. Ginnaaw bi ngeen jub wonee penku ginnaaw, da ngeen di jël seen ñaari loxo dajale ko nii, comme ni ma leen ko wanee nii, ngeen dugal ko ci siwo bi. Ginnaaw bi ngeen ko dugalee siwo bi, ngeen génnee ko, ngeen génnee ñaari loxo yi siwo bi. Après da ngeen ciy toftal. Toftal mooy nga jël sa loxo, jàpp benn par benn benn, nga ñëw comme ni ngay jàppee si jàpp farata bi, da ngay jàpp benn benn, nga jël sa loxo, jël ndox mi, dugal ko sa gémmiñ. Ginnaaw nga ko dugalee sa gémmiñ, nga génne ko sa gémmiñ, jëlaat ndox mi, raxas say loxo benn yoon. Bu ci nekk nag benn yoon la, nga raxas say loxo benn yoon. Boo paree, nga dugalaat sa loxo, jël ndox mi, raxas sa loxo ba ci conc bi benn yoon. Nga jëlaat beneen ci ndox mi, nga jëlaat ko, raxasaat ko sa loxo càmmoñ benn yoon. Boo paree, nga jël ndox mi, dugal sa loxo, jël sa loxo dugal ci ndox mi, raxas sa bopp, raxas sa bopp, maasaale ko ba ci ginnaaw, nga indiwaat ko ba ci jëbi. Boo paree, nga jëlaat ndox mi, dugal sa loxo, raxas say nopp benn yoon, benn yoon, ci biir ak ci biti nag benn yoon. Boo paree, nga jël ndox mi, raxas say tànk, di ko dalee ci baaraam bu ndaw bi ba ci baaraam bu mag bi, nga maasaale ko benn yoon. Boo paree, nga jëlaat beneen tànk bi, nga raxasaat ko, commencé ci baaraam bu mag bi ba ci baaraam bu ndaw bi, nga maasaale ko benn yoon. Boo paree nag, di nga sentir ni yow am na loo xam ne mu ngi génn ci yow. Loolu sobe la, sobe goo xam ne tey day des ci nit, day des ci nit. Loolooy war a ni nit ki kat yow sangu nga set, te sangu set lu am solo la ci doomi aadama. Kon mbokk yi, gis ngeen ni ma ko démontré, te ku ci nekk nag war nga si mun a bàyyi xel, ndaxte nit munoo di jaamu Yàlla te laaboo. Mbokk yi, gis ngeen li leen indiloon tey seen rubrique Xam sa diine, ñu def ci lu am solo, muy naka la ñuy sangoo set. Ñu démontré leen naka la ñuy sangoo set. Di gërëm bu baax a baax a baax ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci plateau bi. Buñ tuddee Jaaññaar rek, tudd nañ DJ Boubs, tudd nañ DJ Joni. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci initiative bi. Waaye ñu ngi sant bu baax a baax téléspectateurs yi ñu doon seetaan si Dakar Live TV, seen rubrique Xam sa diine. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaye ñu ngi sant bu baax a baax aussi ki nga xam ne mooy tailleur bi ma ñawal lii ma sol tey, moom la, macha Allah, di Joxaane Mabo Couture bi nga xam ne tey mi ngi nekk ca centre commercial Soxna Khadija te Pikine tali bu mag, troisième étage. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Waaye fàttewu ma aussi sama caméraman Bokar, moom tamit di ko sant bu baax, di ko gërëm. Gis ngeen fépp fu ma feeñ wala fépp fu ñu ma déggee, moom la, moo tax mu liggéey bi jaar yoon. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bi ànd ak wér. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje seen yeneen numéro Xam sa diine, di rubrique bi nga xam ne rubrique bu am solo la. Di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ni asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.